Feggoog foofu la ci wet gi ki nga xamante ne mooy TV Junodula ak waa ahlu Junodula yëpp. Ñu ngi koy defee foofu la ci Mbuur ci daara Mamadou Diouf, waaye ñu ciy ànd ak Farox Alaaji Omar Dramé di aw turam. Yaakaar naa ne li jot a jàll yëpp teewlu nañ ko, kontaan te yaakaar naa ne ak mbégte rek lañ ciy jëlee. Kon ñu def lu may ànd ak yéen continuer ci li nga xamante ni tàmbali nañ ko di tafsir lu laal ma ko noonu, ñu ngi bëgg a yeggale ba ila axiri. Al Farox dafa dal maskora. Kon mbokk yi, ni ma koy baaxoo di waxee rek, woy leen di abonné tey partagé, voilà, te ubbi ndabi noppi fas yéene tata xam ne xam-xam dana ballaat tey incha allah.
Alhamdulillahi si tafdili allahu xaqada yawaqiitihi ya xaqu ya allahu. Alhamdulillahi munsil xibbi min karamin bahran muhitan bi diin alxaqi walxikami. Salla almajidu bi taslimin bila xadadin alayhi wal Ali wal aswaaji wal buhami. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam
wa rahmatullahi.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam,
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu dellusiwaat suñu programme ci téere bii di Al-Lu'lu'ul Maknuun bu Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw. Ci ba weeru tàmbale ba léegi ñu ak moom, ñu nekkaale ci gàmmu gi ba kere bis ba. Léegi ñu tolloon ci wàllu leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi ko Yàlla bindee ak fi mu toxale leer gi ba mu yegg ci suñu baay Ibrahim alayhi salaam. Léegi nag wa dakala nuuru fi xadnaana munkatiman kasa maadun bihi saada walam yaqumi summa nisaarun talaahu waarisan mudarun wa awmada nuuru fi ilyaasi min xarami afrasahu llahu min ilyaasa mudrikatan summa xusaymata sirran xayra mustalami. Summa kinaanata summa nadra yaxlufuhu waarisuhu malikun asla li fihrihimi. Daa ñëwaat doomu ne démb leer gi bi nga xamee ne taxuloo ne bàyyi ko ci suñ bàyyi Aadama jëm ci soxnaam ca Xawa, mosul dañ moom leer gi di toxalu ci baay bu laab ku teey ku noobule jëm ci xurum ju laab mooy xurumu jigéen, ba ni leer gi bàyyi ko ci yonent yooyu yëpp ba ñëw suñ baay Ibrahim, ba mu bàyyi ko suñ baay Ibrahima fan la jëm nag.
Moo jara laaj.
Dama daw ne wa dakala tàbbina anuuru leeru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii adanaana ci maam bu ñu wax adanaan mun katiman mbir moom mu raji nëbbu moom leer ga. Leer gi bi mu bàyyi ko ci Aadama dem ci Siisa, dem ci Idris, inti Yàlla Noow, inti Yàlla Ismail ba Ibrahim. Leer gi bi mu bàyyi ko foofu ñëwaat dugg ci maam bu ñu wax adanaan, leer gi nëbbu ci suñu maam bu ñu wax adanaan.
Moom Adanaan.
Waaw, moom adanaan. Kasa naka nii mu tàbbee moom leer gi ci adanaan, noonu la tàbbee mahadun ci maam bu ñu wax mahad. Bi ci leeru Seydina Muhammad googu saada la sangoo moom mahad la nekk kilifa, walam yàqu mi ta leer gi saxu ci moom. Mu ne nag naka noonu ba mu bàyyi ko ci xadanaan ci maam bu ñuy wax mahad la ne la ñëw. Mahad nag mu ngi sangoo ci leeru Seydina Muhammad, waaye leer gi saxut ci moom, yemul ci moom, day continuer. Su ma nisaarun topp maam bu ñuy wax nisaar, talaahu topp na ca, mooy topp na maat. Léegi nag gannaaw leer gi mi bàyyi ko ci maam bu ñuy wax maat, leer gi dafa ñëw ci maam bu ñuy wax nisaar. Waarisan daaji donn leer googu mudarun maam bu ñuy wax mudar. Ba mu bàyyi ko ci nisaar, leer gi kum toxala ñëw mooy maam bu ñuy wax mudar. Wa aw mada melxat na, mooy melxatina anuuru leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii Iliyaasa ci maam bu ñuy wax Iliyaas men xarami ci xurumu Makka ja. Léegi nag leer gi nag bi mu bàyyi ko ci mudar dafa ñëw ci maamu sayyiduna Muhammad bi ñuy wax Iliyaas. Léegi awrasahu doon na leer, doon loona leer googu allahu bur Yàlla min Iliyaas mu bàyyi ko ci Iliyaas mudrikatan jëm ci maamu ñu wax mudrika. Léegi nag leer gi ba mu bàyyi ko ci Iliyaas dafa jëm ci maamu ñu wax mudrika, moom leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Summa Xusaymata topp maamu ñu wax Xusayma. Leer gi ba mu bàyyi ko nag ci mudrika ci maamu ñu wax Xusayma la dem. Sirran Cig sekkaro mooy cig nëbbu, nga xam ne xayru mustalami du mu aji génn moom leer ga, wala xayru mustalami du mu aji feeñ moom leer gi. Leer gi bi mu ñëwee ci Xusayma dafa nëbbu ci nekk sirru boo xam ne day dox seen digg di dem. Leer gi génnut feeñut ba nit ñi ko gis.
Kenn du feeñu fenn.
Waaw.
Comme na mu feeñoon ci Adama wala.
Déedéet, feeñuwut noonu ci ñoom. Dégg nga? Suma Kinaanata, topp maam bu ñuy wax Kinaana. Suma Nadru, topp maam bu ñuy wax Nadru. Nga xam ne Nadar mi yaxla foofu dana wuutu Kinaana. Dégg nga? Gannaaw leer gi mi bàyyi ko ci Xusayma, ci Kinaana la ñëw. Bi mu bàyyi ko ci maam bu ñuy wax Kinaana, mu ñëw ci maam bu ñuy wax Nadar. Ay maamu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waarisuhu aji doonu leer ga la Malikun, maam bu ñuy wax Malik. Malik mi nga xam ne aslan mooy cosaan li fihrim ñeel seen giiru fiir, mooy giiru Xoreysin. Xoreysin seen turu laqab la, waaye Fihru mooy seen tur bi dëgg-dëgg. Leer gi nag Seydou, leeru Seydina Muhammad bi bàyyi ko ci Kinaana, dafa ñëw ci maam bu ñuy wax Nadar, ba bàyyi ko ci Nadar ñëw ci maam bu ñuy wax Malik, mu doon leer gi. Talaa la uyun fa xaalibun fa kaxbuhumu fa murratun saadatun bi nuuri najlihimi summa kilaabun qusayun kaana waarisuhu abdu manaafin sahirun xayru muktatimi. Mu ne talaa topp na moom leer ga la uyun, maam bu ñu wax lu uyun, fa xaalibun topp maam bu ñu wax xaalib, fa kabuhum topp maam bu ñu wax kax. Léegi leeru Seydina Muhammad bi mu bàyyeekoo ci Malik dafa ñëw ci maam bu ñu wax Luway, ba mu bàyyeekoo ci Luway ñëw ci maam bu ñu wax xaalib, bi mu bàyyeekoo ci maam bu ñu wax xaalib toxalu ci maam bu ñu wax kaab. Fa murratun topp maam bu ñu wax murra. Bi leer gi bàyyeekoo ci maam bu ñu wax kaab dafa ñëw ci maam bu ñu wax murra. Saadatan ñu di way sanga woo ñoom ñi ñëpp nag bi nuuri najlihimi ci leeru seen doom ji mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mboolem ñi ma wax ñi ñëpp ñu ngi sangoo ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag talaahu.
Waaw, loolu lépp kan moo ñu ko leeralal?
Mawlaaya Seydi Hadji Omar Ndaw mooy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que jëlee na luñ ko Yàlla bindee ci leer, ba leer gi fi mu génnee ak leer gi fi mu jaar, ba Adama ak mboolem nabi yu mu jaar di wàcc ba ca Xadanaan, topp ak Seydi Hadji Omar Ndaw moom ba ca Abdullah. Daal la ko wax de.
Kenn du borom daal.
Radiyallahu taala anhu. Mu ne nag talaahu topp na Abdu Manaaf Xamrun, ku ñu wax Xamrun. Dégg nga? Léegi nag gannaaw Abdu Manaaf ba toxaloo ci moom dafa ñëw ci maam mu ñu wax Xamrun. Wa Haasimun Haasim laqabun laqab la loxo ñeel Xamrun. Léegi nag dafa toxaloo ci Abdu Manaaf ñëw ci maam mu ñu wax Amru. Xamrun nag tur yu gënoon siiw mooy Haasim lañ ko doon laqabale, waaye turam dëgg-dëgg mooy Amru. Fa saybatu topp borom bi jaawa te mooy Abdul Mutalib. Leeru Seydina Muhammad bi mu bàyyeekoo ci Haasim dafa ñëw ci Abdul Mutalib. Suma Abdullahi topp wax Abdullahi te mooy daj dëpp gi, sol xateme kay borom ak kaste gi, kay borom ak mottali gi, mooy moo daanaka leer gi mu bàyyeekoo ci Yàlla ak hijaab yi mu jaar, bàyyi ko fu wàcc ci gannaaw Adama, ñëw ci jëba, wàcc ci baaraam sànni ay bi, toxaloo ci moom dem ci Hawa, dem ci Siisa, dem ci Idris, dem ci Yàlla Noow, dem ci Ibrahim, dem ci Ismail, ñëw ba wàcc ci Adanaan. Nga topp Adanaan, dégg nga, Maat, Nisaar, Mudar, Ilyas, Mudrika, Xusayma, Kinaana, Nadar, Malik, Luway, Xaalib, Kahab, Murra, Kilaab, Xusay, Abdu Manaaf, Haasim, ba ci Abdu Mutalib. Leer gi bàyyi ko ci Abdu Mutalib dem ci Abdullahi. Abdullahi mi nga xam ne mooy ko kaste leeru Seydina Muhammad. Ci moom la mbir mi teere.
Moo tax borom daaru nañu lan.
Borom daaru, moo tax borom daaru ne ci Abdullahi la kaste leer gi. Léegi nag taxaruhu llahu min baxyin wa min anatin min aadama al qutbi lil yaquti fi nusami fa xaraja nuuru min qarmin li aminatin saatil mafaxiri lam tutrak walam tusami. Mu ne taxaruhu laabal naa leer googu allahu, wala laabal na Seydina Muhammad allahu buur Yàlla min baxyin ci mbewte, mooy leeru Seydina Muhammad. Yàlla laabal na leer gi ba jaaru ci koo xam ne maanaam ku réer la wala tooñkat la wala nit ku lëndëm la. Leeru Seydina Muhammad jaaru ci moom. Wa min xanatin ak ci njaalo wala jigéen joo xam ne caxaankat la, leeru Seydina Muhammad wàccu ci wuru moom. Ñu mos a jaar ñëpp ñu laab lañ.
Waaw, lam tasal fi damairi kawni tuxtaaru lakal umahatu wal abaaw. Moom Sayyiduna Muhammad mboolem fi mu mos a jaar yëpp dañu jàll di ko tànnal leeram fan la war a jaar. Ci ay maam yu góor ni mu ko limee nii, xàkk sax ay maam yu jigéen boo ci demee noonu la mel. Min aadamal xut bi, leer gi ba mu bàyyi ko ci aadama mi nga xam ne muy xut bi, lil yaa xoori jëm ba ci wurus bi te mooy Abdullah. Si noseme kay borom ak noose gi. Leeru Seydina Muhammad ba mu bàyyi ko ci aadama ba ni mu yegg ci Abdullah, képp ko mos a jaar, ku Yàlla laabal la, ku Yàlla musal la, ku Yàlla salwisel la, mos a jaar si jigéen ju caaxaan. Moom leeru Seydina Muhammad ba ni mu ak seen léegi.
Sallallahu alayhi wa
Kon nag wax na leeru Muhammad fi mu jaaree ba ni ñëw ci Abdullah. Kon lu des mooy ba mu bàyyi ko ci Abdullah, ban jigéen moo ëmb leeru Seydina Muhammad? Ëmb gi kon la bëgg a jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom daa salaam nee na fa xaraja, génn na a nuuru leer gi kon men xaar min tukkee ci sang bi te mooy Abdullah. Li Amina te jëm ci suñu yaay Amina. Saatil mafaaxiri kay borom ak ndam yi, kay borom ak puukari yi, puukari yoo xam ne lam tudd rek mosu ko joteef, walam tusamit mosu ko séenéef. Léegi nag leer gi génnee ci Abdullahi jëm ci Amina nag. Amina mi nga xam ne borom ay puuk mafaaxir la, mafaaxir yoo xam ne kenn mostu jot puukar ya toll noonu, kenn mostu séenu wala mu yaakaar puukar ya toll noonu. Ci askan, ci juddu, ci famille, ci lépp, Amina dafa ci am mafaaxir. Ci nga xam ne waa Màkka loolu lañ ko gëmoon. Léegi nag Adama ci juddoo ci askan wi mu bokk lépp noonu la mel, moom su yaay Amina. Léegi nag fi rajabin laylatal xaraa qad amalat bi noori rusdin wa amlaakin wa aslihimi naada munaadin bi axla sawtin arqiatan an wasala nuuru maknunan ila rahimi naada munaadin tibaqal ardi an amalat aminatun bi diyaai tahiri alami. Léegi nag ëmb ak Sayyiduna Muhammad la Siraaji Mandaw bëgg a jàngale. Dégg nga? Léegi nag kañ lañ ko ëmb? Ban weer lañ ko ëmb? Ban bis lañ ko ëmb? Ak ëmb gi lan moo ci xew, yan kéemtaan? Borom daa salaam ne toogal déglu. Mu ne xat amalat, dëgg-dëgg ëmb na moom Amina. Bi noori rusdin, ci leeru yonent yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa amlaakin, ak leeru malaayika yi. Wa aslihim, ak leeru seen cosaan ñoom ñëpp. Dégg nga? Kañ lañ ko ëmb nag? Fi rajabin, ci yow rajab, laylatan, ci guddi xaraa ak gada aji weex tàll.
Waaw waaw.
Mu ne leeru Seydina Muhammad, Amina mu ngi ko ëmb, te leeru yonent googu mooy leeru mbooleem mursaliin yi, mooy leeru mbooleem malaayika yi. Mbooleem lu am rek yaa ngi amee ci leeru Seydina Muhammad, comme ni ko taxale démb. Dégg nga, ci loolu nga amee. Léegi nag loolu kañ la xew nag, kañ la ko Amina ëmb? Mu ne weer rajab, première fan bi njëkk mu bisu ajuma, ci la Amina ëmb leeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Waaw, Seydi Hadji Malick mu ne laylal xarubati alla durru fi rajabin suma yunaadi munaadi musmail fahimi. Waaw, dégg nga? Kon loolu moo ca xew. Gis nga, moo tax bis boo ci lu ko ëmb. Léegi bi mu ëmbee Seydina Muhammad nag, leer gañ doon nëbbu yëpp nag dem na jotee ci xurumu biir Amina. Ci guddi ajuma ci weeru rajab, ci seex bu, dégg nga, Abi Talib. Fa la loolu xewee. Ci bergende ba. Mu ne nag ba loolu xewee, naada woote na. Munaadin, aji woote joo xam ne mu ngay wooxee. Bi ahla sawtin, gën kaa kawe kaddu, arxaatan, ci juróom-ñaari asamaan yi.
Dëgg la.
Léegi nag boo ko def ba ñu ëmbee Seydina Muhammad, am na kaddu goo xam ne mu ngay woote, kaddu gu kawe ci juróom-ñaari asamaan yi. La ñuy woote mooy an wasala nuuru maknuunan ila rahim.
Allahu akbar.
Ne an naka lay mbir tey mbir. Wasala jotina a nuuru leeru Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, maknuunun gëdaguñ na nëbbu, ila rahimi, jëm ci hurumu Amina, jëm ci biiru Amina.
sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Leer gi ñu doon nëbbu, di ko jaarale ci maam yi yëpp mu lim. Leer gi tey génn ci Abdoulaye, dugg ci biir hurumu Amina, Amina ëmmu leer gi. Ci Amina nag la war a génnee, nekk xalqu bu mat, mi def mu Yàlla mat, mu génn nekk basiran wa nasiran, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Loolu war a génne.
Waaye sa turandoor nee na buñ ko dégloo dañuy leeralal lépp.
Waaw waaw. Da nga dégg kéemtaan kay.
Allahu akbar.
Da nga xam ne moo xam Waaw, xam-xam bu wér.
Kon nañ kon ne ci faarox.
Dégg nga, danga ko jot. Moom Amina loolu la am. Ndax kere guddi googu kàddu yi leen woote mooy di wax naan leer gañ doon nëbbu, gañu dencoon, te leer googu ci la nabiyul haadi amee. Tey jii nii maanaam ci guddi gi lañ ko ëmb ci biir Amina. Te ci lay matee nekk mbindeef bu mat sëkk, ñu génnee ko. Dégg nga, mu nekk nit nag, Yàlla yónni ko mu nekk basiran wa nasiran. Te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa
Loolu lay mujj am, mooy leeram googu. Dégg nga, te ëmb rasulullahi gi ba tey naadaa woote na. Munaadin aji woote joo xam ne, aji woote joo xam ne mu ngay woote tibaaxal ardi ci dindi suuf si, mooy ci kaw suuf si. Dégg nga, mu ngi naan an naka lay mbir te mbir. Amalat ëmb nañ, ëmb na aminatun amina bi diyaa i taahiri ci leer gada aji laab al alami gada aji xam. Ba tey it ba ëmb ñu di asamaan juróom-ñaari wax na am na lu fa woote woon di yëgal lépp lu ne asamaan ak lépp lu xeetoo ne ci asamaan, ne ci wet yeeg wàll gi yëpp, xamal nañ ne ëmb nañ leeru Sayyidina Muhammad.
Sallallahu
Naka noonu suuf yi noonu lay waxamee awatif yoo xam ne ñi ngi woote di xam ne Amina ëmb na leer gu laab gi, gu set gi, gu sell gi, gu xam lépp. Kuy am ci nga amee guddi gii ni ci lañ ëmb leeru Sayyidina Muhammad ci biiru Amina.
sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi da buñ ko ëmbee, am na ay kaawteef yu ca xew. Saa jamono mu ne déglu dawaabu aqwaamihi bi amlihi nataqat qawlan fasihan bila ayin wala bakami wa qannatil xuuru fil qusuuri mubsiratan bi amli rahmati mawjudin wa munadami tasaajala tayru lillibsaari mutribatan abnaa ajnaasiha turan alal lajami. Mon sa jamono mu ne dawaabu aqwaamihi daabay nitam ña moom Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam ay mbokkam biir Quraysin ñi nga xam ne fa la juddoo, ñoo ñoo di ay mbokkam. Daaba yi nekk ci ñoom muy fas yi, xar yi, bëy yi, nag, gëlëm, ma ne ginaar yi, jaan yi, mbott yi, jësit yi, ñoom ñëpp nataka tudd nañ bi xamli yi ci ëmb ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci ne ci ñoom ñi ci rab yi ma tudd, daa mooy lépp luy dox ci kaw suuf ak loo mën a dox. Keroog tudd na ne ëmb nañ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te kooku mooy imaamu dunya.
Allahu akbar.
Waaw, ëmb nañ ko ci guddi gi. Daaba yi lépp lu mënti wax, keroog bañ ëmbee Sayyidina Muhammad wax na. Dañoo na ko wax ci xanaa kon luñ la mën a la mu ne déedéet, xawlan wax laa wax, fasiixan judaaji fasaa ju leer naññi, bilaa ayin ci lu dul lottu wala bakk mi du caan lu Luñu seen wax ji tuut wax ju leer naññi la ju fasaa.
Allahu akbar.
Ñoom daaba yii, daabay màkk yi, noonu la ñu waxee wax ju si wecc. Lépp loo xam ne Yàlla bindoo ko keroog guddi gi ñu ëmb Seydina Muhammad, wax na ne ëmb nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax bépp daabay Quraysin tudd na ci guddi gi ne xumila bi rasulillahi wa rabbil kahbati. Mboolem daabu ji Yàlla bind wax ne ëmb nañu rasulillahi ci guddi gi, gëñ naa ko ci borom kaaba gi. Guddi ko ci lañ ko ëmb. Te kooku imaamu dunya, dégg nga, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy siraaju ahliha, mooy lamp ñooñ àdduna, bu dootu moom dara du fi am bay leer.
Dëgg la.
Moom Seydina Muhammad sallallahu guddi ko ci lañ ko ëmb.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog guddi gi ko ëmb, mboolem lali muluku dunya, buuri àdduna yëpp seen lal yi, keroog guddi gi ëmb seen dafa njattu.
Moom buur yi.
Waaw, buur yi seen lal leen tëdd dafa mujj njattu, wëlbatiku ko, benn buur xeetu kaw lal ci ëmb gi ëmb Seydina Muhammad. Ndax moo juddu te keroog amute leen loo xam ne dana fare kaw.
Allahu akbar.
Waaw, yëpp dañoo njatt. Gis nga njaa àll yu dëkk yu nekk yu fare penku ak njaa àll yu fare xarfu bi, keroog bu ñu ëmbee Seydina Muhammad, ñoom ñëpp bég, dajee di saafuwante, di nuyuwante, di bëggalante.
Sallallahu Allahu akbar.
Dégg nga, xam nga bu gaynde bukki dajee da saafuwante, xam nga ne barke leeru Seydina Muhammad amee de. Yëpp ñaar yoo xam ne duñ juboo, duñ noonoo, keroog bu ñu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daje nañ.
Sallallahu
Loolu Ibn Abbas moo ko nettali de ci ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne naka noonu mboolem lu dëkkee géej gi, keroog bañ ëmbee Seydina Muhammad, daje nañ de béglante ba bépp weer wu ne rek ñii ni ma wax dañ génn béglante weer wu ne. Ba weer rajab jeex, weer ba ci topp génn nañ defaa noonu, ba weer ba ci topp, weer ba ci topp bañ génne defaa nañ noonu, ba weer bi rabiul awal bi di juddu.
Allahu akbar.
Weer wu jot rek dañ génn daje ñoom ñi def noonu.
Ci ëmb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, léegi ñoom ñëpp bu ñu génnee, la ñuy wax mooy waxtu wi nga xam ne Abul Qasim ci la war a feeñ, nekk may muminan mubaarakan. Ma ne guddi gi ci lañ ko ëmb. Jot na de pour mu génn, kon na ko ñëpp waajal. Dégg nga, waaye yemul foofu, aji ma ne waqannati woy na al xuur xuur ay ni ya, mooy jigéen ñi da way rafet ci bët, mooy jigéen ñoo xam seen bët yi la ca war a weex dafa weex tal, ci ñuul war a ñuul ñuul kukk, seen bind rafet, sell, taaru, leer leer goo xam ne gis nga buñ la Yàlla wuñu loon benn jàpp dalee rek. Dégg nga, ñu piis la benn piis, maanaam yow nga sey fii ci àdduna. Ñoom xuur ay ni ya kenn bu ñu ëmbee seen namat dañuy nekk seen biir imam wala étage aljana ya di wëy. Mooy waqanati wëy na al xuuru xuuru ay ni ya.
Ndax kontaan.
Waaw, ngir bég. Fil xusuur yi ci seen njënd ya, mooy seen étage ya wala seen immeuble ya. Lu tax ñuy wëy nag? Bor daa ne mubsiratan mbiroo ñu woy bég ñoom xuuru ay niya bi am li rahmati mawjudin ci ëmb yërmandeeg way xam yi wa mu taa ak way ñàkk yi. Yëgoon na lépp lu am rasulullahi ci yërmande lañ la amale. Rasulullahi yërmande la ci yow, lépp lu ñàkk yonent bi yërmande la ci yow. Boo duutoon ñëw gim ñëw, mën naa am nu deneen noo demee ci yow.
Dëgg la.
Waaw, dégg nga, mu ne keroog guddi gu uraay ni lañ def ba tey tasaajara tayru, mooy tasaajara puukari wu na wala tasaajara coow na sab a tayru njanaaw yi lil ibsaari ngir bég. Maanaam keroog bu ëmbee Rasulullah mboole luy ñanaaw, mooy lépp lu naaw ci kaw jaww ji, ah, lépp lu mënti doon, keroog bu ëmbee seen mu ngi puukari wu ngir kontaan, di naaw, di safante yeneen yi, di réelu ngir yëg gi yëg ëmb Seydina Muhammad. Dégg nga, mutribatan ñi di way siikar la woo ñoom janaaw yooyu ab naa aj naa ca ay doomi xeeti picc njanaaw yi turan mboole seen alal ajami seen kaw tàgg ya. Mboolem luy xeet ak tayru laa wax, mooy lu am ñaar af di naaw rek. Dégg nga, ñoom ñëpp ñu ngi béglante ci ëmb gi ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma lu des mu ne ba tey it wa basara bég la, bég na al waxsu njaa àll yi min sarqin yu bàyyi ko penku wa maxribi yi ak ci sow, mooy xarfu. Mooy ba tey njaa àll yi fare penku ak yi fare xarfu yëpp ñu ngi daje de béglante ci ëmb Seydina Muhammad, di saafuwante, yëpp génn nañ. Kullal wuxuusi képp ci njaa àll yi bépp rab bu dëkki àll di dox ci suuf ak comme ma di doon, ma ne ñu ngi daje de béglante. Lu tax bi xam li mursili ci ëmb ak aji jub ji wala ci ëmb ak aji juble ji al fahimi kat aji dégg ca xam te mooy Seydina Muhammad. Yëgu ne dégg taxut a xam, yëgu ne nit mën naa xam te du comprendre, waaye Rasulullah lépp la boole.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki nga xam ne mooy kii jubal mbindeef yi. Dégg nga, dégg ba xam mën a xamal nit ñi, ko xam ba di wax Rasulullah la jàngal.
Waaw.
Mu ne kii nag ñun ñëpp dañu daje di bég daal ci ëmb Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yow wax nga ñanaaw yi nañ loon def, xuur xay ne nañ loon def, wax nga ko yow si aji ndaw, wax nga it daabay xore sin ya waa Màkke nañ loon def ba ëmb Seydina Muhammad. Mu ne waaw, kon lu des mooy daabay bihaar yi, géej yi yi fa dëkkee nuñ loon def.
Ñu dëkk woon ci géej gi.
Waaw, mu ne dawaabul bihaar yi dégg nga taaxat mooy puukare wu na, rëylu na. Dawaabul bihaar yi daabay géej gi xel ma nas ati yi ngir xam sosum moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daaba yi dëkkee ci géej gi, lépp luy dund ne ci biir géej gi, maanaam kër génn na di puukarewu, di bàkku, di ndamu ngir maanaam xam gi xam ne rasul la sosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax muy puukarewu, di rëylu, di feetu? Da jamono mu ne xanaa nekkul li kaw nii ngir nekkam moom Seydina Muhammad Rahmatan da yërmande lil xalqi ñeel mbindeef yi kullihim ñoom ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Ngir mbindeef yi, ngir xam giñ xam ñoom daaba yi nekk ci biir géej gi ne rasulullah yërmande la ñeel mbindeef yi, xalqu amul ku ci génne, tax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Waaw.
Dégg nga, kon li tax ma yebal la du dara nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi.
Dëgg la.
Waaw, dégg nga, yërmande la ci naafiq yi, yërmande la ci kaafiroon yi, yërmande la ci muminin yi, yërmande la ci saalihina saalihina ba mu jeex.
Waaw.
Ku ci ne ak nu mu doonee ci yow yërmande ngir xam guñ ko xam. Léegi nag am na li xaar ba tey de.
Wantasara nuuru laami'an bi duurihim hatta takallama saamitun min annaami. Wantasara tasaaroona wisaaroona a nuuru leeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Dégg nga, laami'an mbiru mu aji melxati moom leer ga bi duurihim seen kër ya ñoom waa Makka. Hatta takallama ba mu wax saamitun aji noppi mina naami ci juru kër. Amee ne moo ne si la ci boppam ne keroog bi mu ëmbee Seydina Muhammad leer gi dafa dem tasaare ba bépp kër gu ne Màkka leer gi dugg na fa. Ba mboolem juru kër bu ne Màkka wala daaba nga loo mënti doon, keroog wax nga wax ju leer naññi ne ëmb nañ Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi dafa tasaare ci kër yi fépp la yegg. Waaw, dégg nga. Moom leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga. Léegi nag bu nga xam ne leer gi yonent bi ëmb na ko nag, léegi nag malaayka yi ni ñu def ak mboolem gaa yu baax yi daje fa Yàlla di coow di sabbal Yàlla ngir bég nag ñoom. Yaa jama ne wajtama saadatu xolya mumajjadatan li xaaliqi nuuri sil ihsani wa niami. Wajtama dajee na asaadatu sang yi kilifa yi al xolya ñi da way kawe mumajjadatan ñett ñu teddal wala mumajjadatan ñi da way teddal li xaaliqi nuuri ñeel aji bind leer ji te mooy Allahu subhanahu wa taala sil ihsani kay borom a rafetal wa niami ak xewal. Mu ne nag bañ ba li amee yemut foofu, waaye mboolem lu Yàlla bind muy amlaak yeeg awliyaa yeeg mursalin yi ñoom ñëpp daje nañ ci Yàlla di coow di sabal Yàlla, ñoom di ñoom bëgg. Ñu ne ko ñoom lañ doon sabal Yàlla, mu ne ba mu déglu mu wax ko ñu ngi naan lahum salaatun wa taslimun ala qamarin aslil kawaakibi fi leyli ma sulami. Lahum ñeel na ñoom saadaat yi ñi wax naan de salaatun doole ko xewal wa taslimun ak doole ko mucc ala qamar yal na nekk ci kaw leer gi mel ni weer. Moom leer Seydina Muhammad, leer gi nga xam ne aslil kawaakib mooy cosaanu biddiw, mooy cosaanu anbiyaa yi. Fi layli ci jamono lëndëm, fi layli ci guddi maa sulami ànd ak lëndëm. Waxtu woo xam ne lëndëm am na, gis nga leer gi noonu lay mel. Ama Seydina Muhammad loolu xew ca. Wa jannatul xuldi qad baatat mufatahatan abwaabuha laylatal hamli bi sinesami.
Tasaare na ko de.
Mu ne ëmb Seydina Muhammad, dégg nga, Malik mi nga xam ne mooy garde, dégg nga, mooy Ridwaan kon mi nga xam ne mooy garde aljana, Yàlla dafa ko digal mu wuti mu ubbi buntu aljana firdawsi. Wuti Waaw, guddi gi ëmb Seydina Muhammad buntu yëpp dañ leen tijji, benn tëjuñ leen.
moom àjjana. Allahu akbar.
Ridwaan mi garde aljana loolu la ko Yàlla wax.
Sallallahu alayhi
Ñu saa yama doo bindal mu ne wa jannatul xuldi ajanaay belja mooy aljana ji nga xam ne jannaatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha. Waaw, aljana loolu xat baatat dëgg-dëgg faraan na abwaabuha ay buntam ya mufataxatan ñuy lu ñu tijji lu ñu ubbi. Loolu kañ la? Mu ne laylat am la ci guddik ëmbug Seydina Muhammad Bi sin eseme ci borom mucc gi te mooy Seydina Muhammad mi nga xam ne Yàlla musal na ko ci lépp.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Guddi googu Yàlla dafa ubbi maanaam bunti aljana yi yépp. Ba tey yemul fa de. Guddi gi ñu ëmb Seydina Muhammad Bunti safara yi maali bi koy gàtt dañ ko naan tëje kas de bunti yi, benn bunti safara bu mu tëjee ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw.
Allahu akbar.
Mu ne wa axlaqa naara malikun muhasimatun li nuuri yaasina naafil kufri wa darami. Mu ne wa axlaqa tëj na malikun malik mi garde safara. Lan la tëj? Mu ne an naara safara mooy bunti safara yi.
Waaw waaw.
Lu tax sa jamono doo mu ne muhasimatan mbiru mu aji màggal moom Malik li nuuri yaasina ñeel leeru Yaasin bi naafil kufri ka aji dàq kéeféer wa darami, dégg nga, ak xërëm ak la ko xërëm. Tey gi nga kere ba ñu amee Seydina Muhammad Malik dafa tëj kaste bunti safara yi. Safara kere dañ koo tëj fa yëpp daal doxul.
Allahu akbar.
Ngir lu tax? Mu ne Malik doon màggal leeru Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina mi nga xam ne mooy kii far kéeféer dindi fi xaram. Waaw, loolu dëgg la de, mooy ki ko def nag. Léegi nag ëmb gi bëgg nañu xam ñaata weer la. Daa ñu mën noo déglu rek.
Waaw waaw.
Wute yi bari na.
Nga déglul moo xam leen.
Ñii naan 8 mois, ñii naan 7, ñii naan 6, ñii naan 10. Daa ñu mën doon xaaral ma ñëw rek. Bu ko defee doo am lu lënt de. Wa am lahu tishatun an qurri ummatihi fa tamati samsu fi li xaadi li nujumi. Mu ne nag waxam lahu ëmb ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Tishatun juróom-ñeenti weer la, muy 9 mois.
sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Daa ñu mën ma li nga wax foo ko teg?
Mu ne an xurri ummati yi, jëlee ko ci sangi xeetam wi moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu wax loo xam ne dama ci sikk sàkk wala lu ma wóorul. Waaw, mu ne sangi xeetam wi man ci laa jëlee wax ji. Ñam ko jëlee sax mënu naa bana ba baasoo foofu wax wax ju wér kàng te du ko wér si kenn.
Dëgg la.
Waaw.
Xaqan.
An xurri ummati yi. Kon nag ëmb gi 9 mois la. Kon si rajo lu des. Mu ne xanaa juru des kon. Mu ne fa tamati mat na. Ah, samsu jant bi mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fi iqaadi ci omatu li nujumi jëm ci juddu nag léegi. Ëmb Seydina Muhammad mat na. Léegi nag lu des mooy mu juddu, dégg nga, moo des léegi.
Allahu akbar.
Ay kii jàmbaar dal la ci nuuru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Toppal la ko étape par étape ba leer ci fi mu jaar ba ni mu wàcc ci Amina. Mu jëlal la Amina bi mu amee ni li ci xew ak kimtaan yi yëpp mu wax la ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, ba tey wax la diiru ëmb bi ñaata la.
Dëgg la.
Nga ne ko waa man juróom-ñeenti weer yi nga wax, te li ñu wuute dafa bari, est-ce que mën nga ma indi dara il yoo xam ne mën naa ci mën a dëgg? Mu ne waaw, parce que weer wu nekk am na yonent bu wàcc. Xaaral ma indi la sax ñoom yonent yi.
Allahu akbar.
Aadamu, Idrisun, Nuuhun, xillu mursili wa najluhul jaddu Ismaahilu soo dixami.
Dëgg la.
Musa kalimun wa Daawuda xalifatuhu summa Suleymaana Isa mukmilu simami amiratun durratan siinat bi tasmiyatin Muhammadan safatal amlaaki wa nasami salal majidu bi taslimin bila adadin alayhi wal ali wal aswaaji wal buhami.
Allahu akbar.
Mu ne Aadamu, suñu baay Aadama, moo ñëw ci awalu sahrin, weer wi nga xam ne ci la njëkk abu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Amina neen dafa toog nettali ne dama toog benn waaye ñëwal ma ko xam ne kanam baa ngi leer nañu lool, yor xet gu neex gu yéeme. Ba mu ñëwee mu ngi naan ma marhaban bika ya Muhammad. Man Amina moo ko man antay ma yaay kan yow? Mu ne ma ana Adamu abul basar. Man Amina moo ko ne ko lan nga bëgg? Mu ne ma de absiri ya Amina faqad amalti bi saydil basari wa faqri rabiati wa mudar. Adama ne ma bégal yow Amina, ndax ëmb ga ki nga xam ne mooy sangu mbindeef yi nekk ndamu giiru Bani Rabia ak giiru Mudar ci weer wi njëkk bi ñu ëmb Seydina Muhammad. Saa jamono mu ne Adama, yonent Yàlla Adama mooy ki njëkk ñëw ci weer.
Moo njëkk a teew si.
Dégg nga, Idrisun topp yonent Yàlla Idris mooy ki ñëw ci deuxième mois ba.
Si weeru ñaareel ba.
Waaw, ci weeru ñaareel moo ñëw. Bi mu ñëwee, dégg nga, léegi nag ba mu ñëwee mu daal di wax asalaamu aleyka ya rasulallah. Ba mu ñëwee loolu la wax. Ba def Aadama ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay Siisa. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko absiri ya Amina faqad amalti bi saahibi ta'wili wal hadisi. Ëmb nga borom ta'wili yi ak borom hadis yi. Te ma ku wax hadis yonent bi nangam te bi alquran yaa ngo. Mu ne ko kooku nga ëmb, loolu ko Siisa wax ci deuxième mois ba. Mu ne weeru ñetteel ba am beneen waay ju tàbbi ci man. Bi mu ñëwee mu ne ma asalaamu aleyka ya nabiyallah. Yonent bi lay nuyu de. Waaye Amina jàll bi ko man anta yaay kan? Mu ne ko ana Idrisun. Rajo ma noonu Idrisu xaw ma Idris de. Mu ne ko man la Idris. Amina na ko waaw, loo bëgg? Mu ne ko xanaa absiri ya Amina faqad amalti bi nabii raisi. Nga bég daal kontaan xam ne ëmb nga nabi bi nga xam ne mooy raisul anbiyaa wal mursalin. Mu ne ko moom nga ëmb. Loolu ko wax de. Rajo ma ne teg ci nooxun yéen topp yéen Yàlla nooxu. Dégg nga, ñi ne weeru ñeenteel woon nooxu moo ñëw. Bi mu ñëwee ne asalaamu aleyka ya habiballah. Gis nga ñëpp kenn bokku ci nam ko woowee. Amina ne ko waaw, yow la kan? Mu ne ko ana nooxun. Moo ko ne ko loo bëgg? Mu ne ko absiri ya Amina faqad amalta bi saahibi nasri wal futuhi. Yaay kii mbu borom nasru mooy ndimbal. Wa yansuruka allahu nasran aziza. Yaay borom fatu gi nga ëmb, inna fataxna laka fatahan mubina. Moom mu ne moom la ëmb. Loolu la ko yonent Yàlla Idrissa wax ba mu ñëwee.
Ñaamagum ñaata?
Ah waaw, ñeent.
Ñaamagum na ñeent.
Ñeenti mooy nooxu yonent Yàlla Dégg nga, bi mu ko waxee loolu, mu Continuer xillu mursali yi
Kon banque leen seen baaraam bu leen amagum na ñeent. Ñiy bind nañ wut big ak fooy.
Te noté ko.
Topp xaritu aji yónni seen. Mooy xaritu aji yónni leen ñoom. Xaritu ki nga xam ne moo leen yónni ñoom, moo leen nëbbi ina yii. Moo ci tegee te mooy suñu baay Ibrahim.
Ibrahima
alayhi salaam. Moo tax mu def xillu mursilim. Bi mu ñuy wax asalaamu alayka ya rahmatallahi. Dégg nga, mu ne ko yow mi nga xam ne yaa yërmande Yàlla ki, maa ngi lay nuyu. Loolu wax de, Rasulullah la nuyu. Ba mu ko defee amen na ko yaay kan? Mu ne ko ah, ana Ibrahim alxalil. Lan nga bëgg? Mu ne ko absiri ya Amina faqad amalti bi nabiyil jalil. Béggal xam ne am yonent bi gën a màgg ci yonent yi, bi ci gën a foor moom nga mu yow Amina. Moom daa sax ne xillu mursilihim wa najluhu, doomam jata mooy doomu Ibrahim. Aljaddu kay maam ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, doom ji nga wax maam ji mooy kan? Mu ne Ismaïl, mooy suñu yonent Yàlla Ismaïl. Soo di xamee ñay boromi daraja, ñay boromi sang, ñoom ñii. Léegi nag gannaaw Ibrahima, yonent Yàlla Ismaïl moo ñëw. Yonent Yàlla Ismaïl bi mu ñëwee, moom moo ñëw ci weeru juróom-benneel ba. Dégg nga, ba mu ñëwee mu ne ko asalaamu aleyka yaa man ixtaarahu Allah. Yow mi nga xam ne yow la Yàlla tànn, maa ngi lay nuyu de. Mu ne ko amin na ko yaay kan? Mu ne ko man la Ismaïl asabi. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko xanaa nga bëgg xam ne yow yonent bi gën a foor ci yonent yi moom nga bëgg. Léegi nag Moussa topp yonent Yàlla Moussa ñëw ca weeru juróom-ñaareel wa.
Moom Moussa.
Waaw, Moussa kalimullahi. Moussa, yonent Yàlla Moussa alkalimu ka waxoon ak Yàlla. Moo ca tegee de. Dégg nga, mooy ki ñëw ci weeru juróom-ñetteel wa. Bi mu ñëwee mu ne ko asalaamu aleyka yaa xiiratallahi. Mu ne ko yow kan? Mu ne ko man Moussa Ibnu Imran. Loo bëgg? Mu ne ko ëmm nga ki nga xam ne mooy wàcce alquran. Sa Seydina Muhammad juddoo. Waaw, loolu ko wax de. Dégg nga, léegi nag wa Daawuda, topp yonent Yàlla Daawuda. Dégg nga, xalifatuhu kay kuutalam moom Yàlla. Xanaa kuutal la, yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Waaw, kon moo tax mu ne ko wa Daawuda xalifatuhu. Ba tey it moom mooy ki ñëw, moom yonent Yàlla Daawuda. Dégg nga, ci weeru juróom-ñeenteel ba. Dégg nga, xanaa boo ci boole siisa. Dégg nga, waaye kii nim limee moom indiwul siisa. Dégg nga, bu fekkee nim limee kon yonent Yàlla Suleymaan mooy kii doo juróom-ñeenteel ba, juróom-ñetteel ba.
Moom Faaro.
Suma Suleymaan, waaw, topp yonent Yàlla Suleymaan mooy ki ñëw. Yu ñëwee jaar fi gaay jaaroon. Xeesa topp yonent Yàlla Xeesa. Mukk mi les mi kadaaji mottali kóllëre gi. Ndax ñun ñëpp, dégg nga, Yàlla dafa jàppante ñoom kóllëre. Isaa xas naa misaaq bani Israil. Kon jàpp na ñoom kóllëre, yebal leen, tënk leen ci li leen tënk. Bu ñu demee seen xeet def leen ak ñoom noonu.
Dëgg la.
Léegi nag juróom-ñeenti ñii, weeru njëkk wa Adama la si man daw wax.
Bankal baaraam bi.
Deuxième weer wa yonent Yàlla Idris. Troisième weer yonent Yàlla Noohu. Dégg nga, quatrième weer yonent Yàlla Ibrahim. Cinquième yonent Yàlla Ismaïl. Sixième weer yonent Yàlla Moussa. Juróom-ñaareel weer yonent Yàlla Daawuda. Juróom-ñett yonent Yàlla Suleymaan. Juróom-ñeent weer Xeesa. Ñii ba ñëwee an luñ leen wax Amina?
Moo jara laajte.
Xam nga ñoo dama ne Amiratun way digal lañ ko. Ñoom ñu ñëpp ba ñëwee dañ digal Amina. Ne nga way digal lañ naan ko duratan wurus wi siinat ñoŋeel ko mooy wëttu ko. Bay ci xel bu baax, mooy axiru mursalin yi. Muy wax naan ñu naan ko maanaam waxal Yàlla bu musal ko. Ba te it ñoŋeel ko waaye bi tasmiitin ci nga tuddee ko Muhammadan Muhammad. Bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad. Kon loolu moo war a turam. Ñëpp ba ñëwee ku ci ne li la ko ndokkeel waxoon bu juddoo Muhammad lay tudd. Muhammad mi nga xam ne safota amlaaki mooy tànneefu malaayka yi wanaseme ak mbindeef. Mooy ki nekk ya tànneef nekk seen mi, mooy ki nga xam ne mooy tànneefu malaayka yi nekk tànneefu mbindeef yi. Bu ñëwee Muhammad moo ko tuddee. Dégg nga? Kon waxoon na ci nga Ahmad la tuddoon njëkk muy ñëw, waaye ci Alquran Muhammad, Muhammadu Rasulullah. Dégg nga? Yàlla dafa ko jox xorma ba buy da ko tuddee Muhammad. Boo ko tuddee rek da nga tudd foo xam ne nekku fa. Moo tax mu jax tuddee rek Muhammad. Waaye xaatama do yaa ayyuhan nabi wala yaa ayyuhan rasul.
Waaw.
Du xot ama moo ko jàkka naa ko yaa Muhammad. Amu ci de.
Subhaanahu wa taala.
Bu ko defee ëmb gàngoog.
Lii la si Alaaji Mandaw wax. Dégg nga li ma gàtt gàtt ci ni mu ko wëyee ba ci fi rajo bi ba fii, tënk na ci mboolem li gaa yi da tafasir seen téere yi. Mu ne nag salla Yàlla doole xewal almajidu aji tedd ji te mooy Yàlla. Bi taslimin ànd ak mucc bi la àddina ci lim alay ci yonent bi wal ali ak ñoom wal aswaaji ak soxna yi wal baabi ak jàmbaaram yi. Dégg nga, ñu yemale foofu waxtaan wi. Ñu xam ne suba nag ñu ngi egsi si juddu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, la ñëw ci xew Dégg nga, bu ko defee ñuy ndokkeel mbokk yëpp nga xam ne ñoo teew fi ànd ko ñun ñuy màggalaale ñun waaw ba keroog bis ba.
ca juddu ga.
Ànd ko seen yi di TV Junub ak Sope Farokh TV. Macha Allah, yéen Yàlla barkeel seen liggéey.
Allahumma.
Dem ba mu doo ay télé moo di télé yi kawe ci réew mi.
Allahumma.
Ñuy dégg fépp fu ne, ndax télé yoo xam ne sa seen yu départ lu jëm ci Yàlla rek la ñu jël, loolee bu bëree ci réew mi, réew mi dafa waaw. Yéen Yàlla yeggal lépp.
Allahumma.
Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok.